Jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zahiran wa batinan. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Di nuyu am internet jël bi yëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Di nuyu kilifa, di nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte sam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu jógee fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, di leen wax Yàlla na leen Yàlla yërëm te xar leen àjjana. Waaye dañoo jëm ci 11 novembre, ñu ànd ak Ousseynou Ngorom, borom Mousnakh Production, ànd ceeg ki nga xamante ne mooy Omar Saliou, borom OG TV. Waaye tey nag damaa ànd ak sama collaborateur ki nga xamante ne mooy Diop Fall, borom Jandeer Production, mu ànd ak nga xamante ne mooy jël bi. Ñu jëm nag ci le 11 novembre, doomu jàmbur war a bëre ki nga xamante ne mooy Serpent, doomu njaago bi, doomu Grand Yoff bi. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali nga xamante ne waxtaan bi. Moom jàmbur, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay matu. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant waa Caaroy bu baax a baax a baax, di nuyu waa Caaroy tamit, di nuyu sama grand frère, sama xarit, sama idole, muy Modou Baye Fall Junior, ñu koy wax Tafa Mbub, di nuyu Modou Baye Fall bu mag, di nuyu sama beneen mag, sama idole, ndax samay ñetti Modou Baye Fall ñoo nekk sama idole ci làmb. Lu ma am ci làmb ñoom la. Ñetti Modou Baye Fall yi, boo déggee ñetti Modou Baye Fall ak ñoom dinañ xam seen bopp. Waaw, di nuyu waa Caaroy bu baax a baax a baax, di nuyu sama fans club bi yëpp, di nuyu sama mafia yi, di nuyu waat waa Caaroy bu baax a baax, di nuyu sama xarit, sama doom ndey jàkk. Waaw, di nuyu sama xarit yi nekk ci prison bi, ku ci mel ni Moussa bu ndaw, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla génnee ko foofu. Ñoom Omar Gaynde, ñoom nii la, maa leen di iso, maa leen di ñaanal ñu génn ak jàmm. Waaw, di nuyuwaat waa Caaroy bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal sama xarit, sama doomu ndey caat, Yàlla may ko ndam si la 15 bi mu jëm, si barke Alxuraanul Karim. Yàlla nañu Yàlla suturaal, may ñu ndam si la 15 bi. Di nuyuwaat suñu waa écurie, di nuyu sama papa yi, Père Jimboori, samay coach lañ mais samay papa lañ, Père Jimboori, Père Marley, grand Aliou Seras, maa leen nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla, liñ bëgg yëpp Yàlla defal leen ko, Yàlla bañ a tas yaakaar. Grand Baara Ndaw, maa ngi koy nuyu, waaw, di ko ñaanal tawféex bu baax a baax a baax. Père Suger, maa leen di ñaanal bu baax, di leen nuyuwaat, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyuwaat waa Caaroy bu baax a baax a baax.
Ginnaaw bi mu nuyoo pare rek, balaa ñoo ñëw ci li nga xamante ne mooy combat bi mu jëm le 11 novembre, doomu jàmbur, pour la première fois ñu dalal li nga xamante ne mooy site internet Jël bi. Lan moo la dugal ci làmb? Làmb metti na, bëri na coono, nga taamu li nga xamante ne mooy làmb. Lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, mooy li nga ko ni nga ko waxee rek, làmb metti na, làmb metti na trop, mais mooy li ma wax sànq rek, ñetti Modou Baye Fall yi, waaw, nekk si koñ bi, ñuy def lu ne ci làmb, ñuy def lu ne ci làmb. Bu ñu génnee, waa Caaroy yëpp jóg jàpp si. Bu ñu demee tamit dañuy wane seeni preuve, te xale moom daanaka li mu gis en général da koy foowe. Waaw, ma leen di topp nag, ñuy def lu ne. Bu ñu waree dem entraînement, ma dem entraînement, dem seetaani leen. Waaw, di def noonu daal ba Yàlla dugal ma ci làmb tey.
Mais ñëwul ñu ci palmarès bi, doomu jàmbur, ñaata combat nga xamante ne pour ñi nga xamante ne xamuñu la, ñaata combat nga def ci arène bi?
Waaw, doomu jàmbur def na 11 combats arène, am na 7 victoires, 3 défaites ak benn sans verdict.
Ñu ñëw ci sa combat bi nga xamante ne moom nga paas sa digganteem Dame Souguer, nga jël ko, mu nekk mbëru Parcelle, moom mu ne daanoo ko, mais yow la arbitre jox victoire bi, ndax arbitre mooy le maître du terrain. Arbitre ku mu jox victoire bi daana ñu ñuy jàpp ne yooyu daan. Combat boobu, préparation bi ndax metti woon na? Préparation boobu ak préparation bi, bu ci gën a metti?
Waaw, préparation boobu noonu métti na, métti woon na trop, ndax koor la tombeel. Waaw, lépp si biir koor gi lañ ko préparé wee. Waaw, métti woon na trop, métti woon na trop, ba pare wéetoon nañ si tamit, wéetoon nañ si trop. Mais waaw, sant nañ bu baax, ndax comme période événement la, ku nekk day tal boppam, xëy na loolu moo tax. Mais sant nañ Yàlla bu baax a baax bi ñu amee, bi ma amee ñu mel ni Ñetti Modou Baye Fall yi.
ñetti Modou Baye.
Waaw, dañ siy jàpp, ñoom dañ siy jàpp bu baax a baax a baax, ñetti Modou Baye Fall yi, waa équipe bi yëpp. Waaw, seetaanuñ ma daal, seetaanuñ ma benn yoon. Metti woon na, mais Yàlla suturaal nañu daal, Yàlla suturaal nañu.
Nga jógee ci Dame Souguer, ñëw ci ki nga xamante ne mooy Serpent, ñu gis ni comme doomu jàmm mu ngi progressé, mu ngi yéeg ba ci kaw a kaw.
Waaw, ñu ngi sant nag, ñu ngi sant. Lépp lu ñu Yàlla may dañ koy gëm te nangu ko tamit. Mais heure bi waroon nañoo fekk feneen.
Heure bi waroon na fekk ñu dépassé fii nii.
Lu indi tardement bi?
Waaw, xëy na ay adversaire yi, ndax adversaire man dañuy dox samay combat multi fois, mais mun naa def premier pas, mais après day mujj yàqu.
Ci ñoom lay yàqoo wala ci yow?
Non, si ñoom lay yàqoo nag, si ñoom lay yàqoo, ndax ku si mel ni sam père Marley du delloo avance moom, du delloo avance moom. Waaw, te ñun tamit chaque jour làmb duñ bettu quoi, dañuy nekk si li ñu war a nekk.
Maanaam yow ba ngay pare de bépp côté.
Waaw, dañuy pare, ndax mooy li may wax rek, ñetti Modou Baye Fall yi seetaanuñ ma daal. Bu ma bëggee nooyal sax ñu ne ma non non, doo fi nooyalee. Waaw, kon chaque jour dañ siy nekk.
Nga jëm ci bis muy le 11 novembre, sa diggante ak Serpent. Serpent am ci loo xamante da cee jóge jógewaat ci, nga toog ci ay victoire. Préparation combat bi, fan nga ci toll?
Waaw, ñu ngi si kawam, ñu ngi si kawam bu baax a baax, ndax xam nañ làmb ji nii fi mu ñu nar a yóbbu, fi mu ñu war a yóbbu, ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax. Te mooy li ma wax sànq, comme fii nekkul suñu place, kon dañoo war a ñëw confirmer, ndax instant bi confirmation la ñu war a def.
Mais est-ce que dina yomb confirmation boobu noonu ci yow?
Waaw, fii dara yombul, fii dara yombul. Serpent champion la, te nangul naa ko champion am nag. Waaw, nangul naa ko champion bu baax a baax a baax, mais incha Allah la 11 daal, jour ji moom maa moomee vent quoi. Waaw, maa moom, maa ëpp vent.
Mais doom jàmbur bëri Serpent moo la neex wala? Parce que en général mbër yi ku ci am defet duñ la nangoo jël. Lan la yow, bëri Serpent moo la neex wala tur bi wala dafa am fu mu la yóbbu?
Non, moom moo bëgg a bëre ak man.
Ah, moo la seet.
Moom moo bëgg a bëre ak man.
Moom daal moo la wër.
Suñu premier interview mu ngi ko ciy wax, mu ngi naan dox nañ sama combat ak moom multi fois may daw. Moom loolu la wax quoi, mais moom moo yàgg bëgg a bëre ak man. Mais man ba bëgg a bëre ak moom amuma lu amul lu may apporter.
Ah, lu tax?
Amul.
Mais moom laa moom dafa am coow, day mobiliser te dafa am coow. Bokk na ci champion Grand Yoff ak yaakaari Grand Yoff, kon bëre moom am na fu mu la yóbbu.
Champion la, champion la de, mais bu fekkee cadre lamb maa ko ëpp victoire. Premier grand combat am da koo ñàkk, man sama premier grand combat dama ko gagné. Te bu fekkee seer bu ma ko gën te seer gënumaa seer.
Kon da nga bëgg a yaa ko gën a cher cash.
Ci côté lamb yëpp maa ko ci mën.
Fépp, bépp côté.
Bépp côté ci làmb rek maa ko ci mën. Moom xam na loolu, moo ko gën a xam.
Yow fan nga teg loolu?
Day xaanju rek de, mais moom moo gën a xam ne maa ko mën ci bépp côté.
Mais Serpent doomu Grand Yoff, njaago bi bu ñëwee nga xamante ne àddunaa koy topp.
Man Caaroy laa dëkk, ñun Caaroy lañ dëkk, deretu Caaroy mooy daw suñu yaram. Waaw, ñun ay Grand Yoff yi dawul suñu yaram sax. Billaay wallaay, dawul suñu yaram, te bu gaa yi génnee rek ñu xam ne dawul suñu yaram. Grand Yoff tolluñu fi, tellul Caaroy fenn, billaay.
Tegal foofu sa baanam, dinaa ñëwaat ci sa diggante ak adversaire. Nuyu naa la.
Maa lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Préparation combat xam ngeen ci tool. Nuyoo ba pare nga présenté, wax ni yaay kan.
Waa, salaamaaleykum. Aussi maa lay siyaar bu baax, di jox seen wàccuwaay, di ñëpp nuyu ñëpp ku ñuy seetaan rek, koo xam mi ngi topp émission bi. Wax dëgg Yàlla, ñun dañ laa fonk trop, wax dëgg Yàlla, ndax da ngay jàmbaar depuis musique ba léegi. Fu ñu gisanteeg yow rek da ngay wane suñu yërmande ak yow. Kon ñun dañ lay sant, dañ lay bëggee daal. Waaw, di ziar ñëpp rek. Waaw, di nuyuwaat waa Thiaroye yi ñëpp, di nuyuwaat waa écurie bi, di nuyu sama fils, sama xarit. Waaw, moom sama lépp la, waaw.
Préparation combat bi fan ngeen ci toll?
Non, pare boobu non, ñu ngi ci pare na lépp.
Ah.
Waaw, xam nga yenn saa yi ñu ne mbër du kii, du pare, du préparé, day pare. Waaw, dëgg la, mais daf ñu fee fekk si wax jooju, parce que boobu ku ne écurie Thiaroye yi, école de lu Jumbóor yi, écurie ca Kayor la woon, ñu dem indi ko Thiaroye Gare. Thiaroye Gare googu moo jur école de lu Jumbóor yi. École de lu Jumbóor yi, champion yu bari génn nañ fi. Boy Sey sax fi la takkee ngeem. Boy Sey bu ñu koy takkal ngeem fii boobu mënul sax takk ngeem, mënul dara. Kon yàgg nañoo génne champion, moo tax bis du ñu jaaxal.
Kon bis bi jaaxalu leen.
Non, romb nañ foofu. Waa, xam naa ne am nañ bis, ndax Serpent champion la. Tey wax dëgg Yàlla nag, boo ko bëgg, boo bëggee daan mbër, da ngay wane ne champion la, parce que champion la moo tax ñu jël ko. Bu dul woon champion du nga ko jël, bu defuloon dara si làmb itam du nga ko jël, ndax dara la, parce que bu ñu ko daanee, ñun dañoo bëgg a daan dara. Waaw, dañoo bëgg buñ la daanee nga xam ne kii daan dara la. Waaw, moo tax ñu jël ko, mais duñu moromam ci lenn.
Bisu làmb ja yàgg na, yàgg nga seetaan booy bi. Ni ñu ko indee gis nga ko. Ñi muy bëre gis nga ko. Amul kenn koo xam ne ni bëre na ak moom. Ku sampa bëre koo xam ne ni moom toll na ko fi. Dëgg neexul. Te ni muy bëreel ñëpp koo si xoolal da nga naan moo mën, moo mën booy bi. Mais fu ñu jàkkaarloo ak moom nga xam ne fu ñuy mujj. Kon ñun pare nañ lépp. Yàlla xam na ko. Ñëpp caaro gi yëpp. Ndax fii ñuy woo waa penc, waa ndox mi, kaani gi, ñu ngi sekk caaro yëpp, olympique, bàyyiwul kenn. Ki AG bu fi nekk rek bàyyiwul kenn, ñu lay woo ñëpp. Grand frère yi tamit bàyyiwul kenn, waa écurie bi tamit bàyyiwul kenn. Na ñëpp ñëw jàppale ko parce que tamit booy bi neex a jàppale la. Ñun dañ daan bëre ji mu nuy topp, mu doon suñu rakk, doon ko tuuti. Yàlla def ko muy bëre mbapat, di fa wane lu rafet ba Yàlla dugal ko mu dem arène bi egg fi mu yegg. Fi mu yegg si nag, wax dëgg Yàlla, njàmbaaram moo ko indi fii mu yegg si. Kon gëm nañ ko. Xam nañ suñu problème. Nan ñaan Yàlla am wér. Maag mbër meeg ñëpp rek ñu am wér ba bis ba. Bu bis baa di nga xam ne lépp dëgg la. Ba 11 incha Allah.
Ayca, dañuy ñëwaat ci mbër mi rek, digganteem ak Serpent doom jàmbur, le 11 novembre, sa diggante ak Serpent, arbitre sifflé génn seen diggante.
Waaw, mooy li may wax rek, man awma lenn loo xamante ni dinaa ko ci xalaat. Mooy li ma wax sànq, sama ñetti mut Baay Faal yi samay mag lañ, samay papa lañ ci làmb.
Ñoom duñ dugg ci biir géew bi.
Waaw, waaye li nekk si man, li nekk si man ba war a tax ma dugg si géew ba, ñoom ñoo ko def ci man. Moo tax du ma am lu may tiit, du ma am lu may ragal. Man ak Serpent si digg géew bi, moom Serpent moo gën a xam ni bu ma ko jàppee làmb ji jeex.
Serpent ngi noonu, nga ne ko moom Serpent.
Moo yow yaa gën a xam ne bu ma la jàppee làmb ji jeex.
Fan nga teg loolu?
Yàlla xam na ko, damaa xam li nekk si man, damaa xam li ñu def ci man. Yàlla mi ma tiim xam na ni jeex. Moom Serpent moom xam na ko, moom xam na ko. Ay supporteram lay nax rek.
Ah.
Ay supporteram lay nax rek. Feebar bu metti moo ko dal. Serpent, feebar bu metti moo la dal.
Ban feebar bu metti
Mooy nu mu def daanu. Feebaru daanu.
Ah.
Mooy nu mu def daanu.
Feebaru daanu kon daa nekk ci moom.
Incha Allah, bu neexee, bu xeexee day daanu. Bu bëree day daanu. Paa bu mu teg daanu.
Moom daal kon làmb ji lu mu def daanu.
Amu ci dara.
Loolu yomb na de.
Amu ci dara. Mën naa koo may lenn nag.
Ah.
Mun naa koo may mu mobiliser.
Ah.
Mun naa koo may mu mobiliser. Te bu mobiliser ba pare, bu ma ñëwee ñëw, bu ma ñëwee rek mobilisation am nëbbatu.
Non, Serpent day indi mbooloo de.
Waaw.
Baa xam nga loolu.
Mais yow sa jëm bopp xam nga ni damay mobiliser.
Non, da ngay mobiliser moom. Yéen ñaar ñëpp ay jàmbaar ngeen. Promoteur bi leen tëgg moom du ko réccu.
Moom moo ko gën a xam, moom moo gën a xam ne bu gaay bu waa Caaroy génnee, xam la laay jooy, waa Caaroy bañ a génn. Mais bu ñu génnee xajuñu fenn. Caaroy, bu Caaroy génnee xajuñu fenn. Li may ñaan rek mooy nañ génn ak jàmm, ñëw gunge seen doom. Barki Alxuraanul Karim, mbër laa, wallaahi lazim mbër laa. May ñaan waa Caaroy ñu génn jàppale ma, ndax mënumaa dem sans ñoom, mënumaa dem sans ñoom. Mais wallaahi lazim buñ ma tegee loxo ñu am mbër, am champion. Barki Alxuraanul Karim, billaahi wallaahi wataalaahi, mbër laa, champion laa, billaahi wallaahi. Te dañoo sonn ci làmb, wallaahi dañoo sonn ci làmb.
Mais promoteur bi nga xamante ne Ousseynou bii mooy troisième journée mu ñëw tëgg leen grand combat, soxla na mobilisation bu doy waar doy waar. Lan nga koy wax Ousseynou Ngom ak Omar Saliou? Lan nga leen wax ci bis boobu noonu ñu mën a dalal seen xel?
Waaw, Omar Saliou dañuy waxtaan te incha Allah yaakaar bi mu am ba tëggal ñu làmb, Yàlla bu yaakaar boobu tas. Te man bëgg naa koo taaralal làmbam.
Bëgg nga koo taaral bis bi daal.
Billaahi, bëgg naa koo taaralal bisam, ndax loolu lay séentu si ñun. Bëgg naa làmb ji am réussite totale te incha Allah am nañ yaakaar dina am réussite totale. Di waxaat Serpent, borom kuur gi mooy ñëw.
Yóbbante ko rek nga daal ñu daal di tàggatoo.
Serpent.
Waaw.
Borom kuur gi mooy ñëw. Bu yóbboo nga waaj ko bu baax a baax a baax. Yàlla xam na ne dinaa la teg loo xamante ni mbër mosu la koo teg. Incha Allah la 11 di nga gis loo mosut a gis de.
Kon di nga ko teg lu méttee métti métti.
Lu metti laa koy teg te moom xam na loolu. Ñu ngi waaj de, ñu ngi waaj ak suñuy mbokk bu baax a baax a baax. Li ma wax sànq loolu laay répété waat.
Waa Caaro yi nañ génn. Caaro yi nañ génn jàppale seen doom.
Ayca, woote woo leen.
Billaahi wallaahi.
Looy tàggatoo ak ku ñooy woo ci combat bi?
Waaw, maa ngi woowaat waa Caaro yi, maa ngi woowaat waa Caaro yi bu baax a baax a baax. Di woo sama grand Abdou Salam, Abdou Salam Mbaye. Waaw, bu ma xewlee da ciy jàpp. Maa ngi koy woowaat ci combat bu baax a baax a baax. Ne ko grand, ay billets rek laa bëgg nga jëndal ma ko. Mooy li may wax chaque jour rek, man sama làmb, ku ma bëgg a defaral sama làmb rek, jëndal ma ay billets. Boo ma jëndalee billet rek, defaral nga ma sama làmb. Grand Xamidou Ndaw, waaw, gis naa sa yéene, gis naa jàpp bi ngay jàpp. Maa lay woo ci combat bu baax a baax a baax. My life, my life, maa lay woo ci combat bi, sama xarit. My life, maa lay woo ci combat bu baax a baax a baax. Waaw, di woowaat Xayra Baas, Xayra Baas, borom meuble yi, borom meuble yu rafet yi, meuble yu taaru yi. Maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax, nga ñëw jàpp ci. Maa lay woo bu baax a baax a baax. Fat Kara, Fat Kara, sama xarit, maa lay woo ci combat bi, nga ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Grand Assane Sarr, sama tons, maa lay woo ci combat bi, nga ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Waaw, Bamba bu bébé Saloum, Bamba bu bébé Saloum, maa lay woo ci combat bi, nga ñëw jàpp ci. Waaw, làmb ji am na fu mu ñu mën a yóbbu daal, am na fu mu ñu yóbbu. Maa lay woo ci combat bi bu baax. Waaw, grand Modou Gueye, monsieur le maire, maa ngi lay woo ci combat bi, nga ñëw jàpp ci. Sama grand Alioune Mbaye, Alioune Mbaye bu Olympique de Minam, maa lay woo ci combat bi, sama grand, sama xarit. Gis naa yéene bi nga am si man. Waaw, sas naa la deux bolok, sas naa la deux bolok si jëmmi Serigne Saliou, si jëmmi Serigne Saliou woon. Maa lay woo ci combat bi bu baax. Waaw, Serigne Fall, Serigne Fall, président mouvement bi bu jigéen, maa lay woo si combat bi bu baax a baax baax, nga ñëw jàpp ci. Di woowaat sama ASC yi, sama ASC yi, ku si mel ne ASC penc mi, ASC penc, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax. Gis naa yéene bi ñu am ci man, gis naa taxaw bi ñu may taxaw. ASC ndox mi, ASC ndox mi, Olympique de Minam, maa ngi leen di woo si combat bi. Sama ASC moom si réew, moom si réew, maa ngi koy woo si combat bi. ASC guy gi Mesere, maa leen di woo si combat bi bu baax a baax a baax. Sama grand Mbub oto, Mbub oto, maa ngi lay woo ci combat bi, nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Billaay, affaire yi métti na trop. Waaw, maa leen di woo ci combat bi bu baax a baax a baax, ngeen ñëw jàpp si. Waaw, Amadou Xot, Amadou Xot, maa ngi lay woo ci combat bi, nga ñëw jàpp si. Grand Bàcci Ndoy, waaw, gis naa taxaw bi, maa lay woo ci combat bi, nga ñëw jàpp si bu baax. Grand Lamine Si, grand Lamine Si, maa ngi leen di woo ci combat bi, ngeen ñëw jàpp si. Sama xarit Cheikh Diop, Cheikh Diop, maa ngi lay woo ci combat bi, doomu nday Cheikh Mbacke, borom iPhone yi. Maa lay woo ci combat bi, nga ñëw jàpp ci, nga jëndal ma ay billets. Waaw, donte sama morom nga, mais maa ngi lay woo nga ñëw jëndal ma ay billets. Maa lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Waaw, suñu président écrit, président écrit bi, maa ngi koy woo, Abiboulaye président, maa ngi lay woo ci combat bi, nga ñëw jàpp si. Waaw, nga ñëw jàpp si. Di woowaat sama ñetti Modou Baye Fall, sama ñetti Modou Baye Fall yi, samay xarit lañ, samay mag lañ, samay papa lañ ci làmb. Maa ngi leen di woowaat ci combat bi. Di waxaat sama grand Aliou Seras, gis naa yéene bi. Aliou Seras, gis naa yéene bi, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla bañ a tas yaakaar. Billaahi wallaahi, gis naa coono yi nga am si man, maa ngi la ciy sant bu baax a baax a baax, di la gërëm. Sama xarit, sama tons Pape Sarr, maa ngi lay woo si combat bi. Pape Sarr bu Pikine, maa ngi lay woo si combat bi. Grand, soxla naa sa taxawaay lool si combat bi. Waaw, gis naa yéene bi nga am ci mbër yu ndaw yi. Waaw, maa lay woo ci combat bi, nga ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax, te xam naa ne mën nga ko. Wallaahi, maa la ciy woo, am naa ci yow yaakaar lool sax. Di woowaat waa Caaro yi, di woowaat waa Caaro yi, di woo sama grand Baara Ndaw, grand Baara Ndaw, maa ngi koy woo ci combat bi. Waaw, jëwriñ police Guédiawaye, sama xarit la, sama grand la, jëwriñ, maa ngi koy woo ci combat bi, ñu ñëw jàpp si. Waaw, nañ si ñëw jàpp bu baax a baax a baax. Di woowaat waa Caaro yi, di woo sama mafia yi, mafia au calme bi. Waaw, mafia au calme bi, nañ ñëw jàpp si. Di wax ni mafia au calme gisaguma leen. Waaw, def leen ni ngeen doon def, ñëw leen jàpp si combat bi. Mafia rond point bi, waaw, samay boy lañ, maa leen di woo si combat bi. Mafia barada bi, mafia barada bi, maa leen di woo si combat bi. Sama mafia dawalkat sereet yi, waaw, mafia dawalkat sereet yi depuis garage, maa ngi leen di woo si combat bi, ngeen ñëw jàpp si. Waaw, ngeen ñëw jàpp si bu baax a baax baax, billaahi wallaahi, ndax combat bi daf ñoo jaral.
Combat bi daf ñoo jaral. Waaw, ñëw leen teg ñu loxo. Bu ngeen ni tegee loxo rek, dinañ am luñ bëgg. Di woo Siteu, sama xarit Siteu, borom garab yu baax yi, borom nay dëgër, borom nay dëgër. Waaw, moom xam na, man xam naa. Sama grand bi Modou Baye Fall xam na. Waaw, Siteu bu ma ko woowee rek dama ko war a woo. Billaay wallaay, na ñëw jàpp si, borom nay dëgër. Waaw, Siteu, maa lay woo si combat bi nag, maa la si woo bu baax a baax baax. Waaw, borom garab yi, borom nay dëgër, maa lay woo si combat bi, nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Waaw, di waar waa Caaro yi, di waar waa Caaro, di woo sama grand Mbaye Gueye Faye, di ko woo si combat bi. Waaw, di waat sama staff bi. Waaw, staff bi moom, bu ma waxee staff bi rek, ñoom xam nañ seen bopp quoi. Maa leen di woo bu baax. Combat bi gars yi dañoo war a ñëw jàpp si. Mooy li ma wax sànq, mooy Mousna Production dañoo war a taaral bisam. Waaw, te pour ñu taaral bisam, te pour ma wax la lu leer, barki Alxuraanul Karim, gis nga li may mobiliser yëpp, billet par benn laay jaay.
Loolu doy na waar, loolu metti na.
Billaahi wallaahi, par benn billet, par benn billet laay jaay. Te gis nga li may mobiliser yëpp, amaguma koo xamante ni jëndal na ma bologu billet. Par benn benn laay jaay, Yàlla xam na ko.
Kon nañ ñëw.
Moo tax may woo gaa yi ñëw, gaa yi ñëw, gaa yi ñëw jàpp si. Grand Moustapha Ladiane, waaw, gis naa sa yéene, gis naa sa taxaw. Combat paax, gis naa li nga si def yëpp, li nga am ak loo amul yëpp da nga ko cee def. Maa lay woo si combat bi bu baax a baax, nga ñëw jàpp si. Waaw, nga jàpp si bu baax a baax a baax. Barki Alxuraan, di woowaat sama xarit, yow xam nga produit kii, Ouzin Production.
Waaw, Ouzin da nga kaa war a woo de.
Ouzin sama nit la, sama xarit la. Waaw, te bu ma demee ba gars yi am fitu tëggal ma grand combat à cause de moom. Ndax moom ma njëkk a jox grand combat. Du ma ko bàyyi. Ouzin, du ma ko bàyyi. Billaay wallaay, bu ma génnee ci combat bi, incha Allah, bëgg naa ko bëre laatal grand combat. Waaw, Ouzin, maa lay woo ci combat bi. Maa lay woo ci combat bi, sas naa la deux bologu billet. Sas naa la deux bolog nga waaw, nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Billaay, di woowaat waa Caaroy, di woowaat waa Caaroy. Sànq li ma wax loolu laa waxaat. Sama xarit, sama doomu ndey, muy caat bu kaaco, day préparé combat la 15. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam si barki Alxuraanul Karim. Yàlla na ko Yàlla suturaal. Tigo 2, Tigo 2 day bëre si la 15 bi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam si barki Alxuraanul Karim. Doomu ngéwal, doomu ngéwal day bëre si journée Ouzin Production bi. Maa ngi koy ñaanal ndam si barki Alxuraanul Karim. Képp ku am combat ci écurie bi rek, maa lay ñaanal ndam. Ñi amagul combat, ñi amagul combat, Yàlla may leen ndam, may leen ñu am combat ba pare am ndam si barki Alxuraanul Karim. Maa lay bégee di la siyaar nag, kon di kontaan si yow bu baax a baax baax, di kontaan si sa caméraman bi. Waaw, bégee naa leen nag, bégee naa leen bu baax a baax a baax.
Ay ci jërëjëf, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission Mbër ak Cumbukaayam. Ma àndoon teen tey ñi nga xamante ne ñooy Jandeer Production. Di waxaan encore une fois rek, jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, amuñu ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, yow rek la ñuy topp zahiran wa baatinan. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, jërëjëf.